Yeah. Pra. Yeah. Yes, God. Yeah. Yes, God. Yaa maa ngi jeskat na mu ñu fet paak tux si boni ba amuñu tempa yàgg ngeen xaar ñu ngi si job baay tegal projet yi bàyyi kontaan ci nouvelle passe rek si sumaan bu ma naree dee baay boobu dafa aay jeskat moo aay mënatuñu bàyyi dañoo am ay vision mënatuñu xaar duñu dugg si baar ngir tari suñu saar ngeen gëm ngeen bañ ñun ñooy seen baay duñu def criminel surtout si féminin duñu am lu ñuy tëj ku dee cimetière bu leen am lu metti maa ngi si job meen li may daj lu metti netti rek lay doon kra yaa munoo li ma xañ munoo leen ma bañ jeskat ci pet Grand Yoff ci pen ñaata rap la fi war a rey ci pet man aw ma seen jot ndax suma ay si job muy boo fi jamee fo nu jàppe la di lër gis naa fi si kori naaw si ñaata nantey gaaw jësa xamuñu daaw si négocier lañ gaaw bëgg a tekki ba faaw te jaaral yoonu kaaw kër xam nañ lu baax te xam nañ lu bon drogue dafa bon drogue dañ ko aaye suñu life bi doonatul benn boy pulo ngi kaaw cale mu ngi jël sénégalais xamuñ genn gale ko fi lacc pale mu noon xaw mu pale dëkk bu mu mel ni Burkina Faso jeune bu ñu jàpp rek tëj la si kaso Macky mu ngi noste munuñ ci dara moo yor suñu torse si dëkk bu lëndëm li nga togg rek nga yàq di lekk maa ngi si yoon bi bale munoo ko yegg munuñu jël sama bénéfice sacrifice yi moom ma fayaat yi noonu si car rapide maa ngi si Ferrari dugal fi bonu poñi noonu woowaat police buñ fi ñëwee dinañ fekk xaalis déclaré guerre mel ni Israël Palestine munoo ñu jàpp te munoo ñu bañu dem pour nga jàpp jëskat di nga gradé lool jàpp jàppe woo ñu ak ay tarmado chaque jour ay overdose munoo si dara tous mystique de maye fit bul def sarax di tiit këpp ay car rapide xaalis bi ñëw rapide gëm naa ba gëma di aw ma benn métit jël naa xoolu nag bi lekk kook safara yàlla na ma yàlla musa si safara gëm naa yàlla waaye gëj naa jàkk gëmal yàlla gën a yeesuwaat dina leen jaaxal ni deetu paak defal nànk ba nga dugg sa kàmb amal jàmm du nguru Macky Sall oh gra amal jàmm du nguru Macky Sall bra amal jàmm du nguru Macky Sall fit amal jàmm du nguru Macky Sall pra.